Saar wi ci tegu boo jëlee ku mel ni Ubay ibnu Kaab, dafa ne suratul Fiil ak suratu Qurayshin moom benn saar la ko def, amul basmala seen diggante. Ndax mu ne benn la, mu ne ndax li muy saar wi benn xisa la, xisa bi yëpp njariñ la ñeexal waa Qurayshin. Yàlla alak seenam noon pour desal Qurayshi, ndax tey bu Yàlla alagutoon seenam noon bi ñoom dootuñ fi nekkati. Abraha bu pexem ya sotti woon, kon li ilaafi Qurayshin du amati. Seen booloo gaag seen tikku yañ doon def rihlata shitaa'i wa sayfi dootul amati. Moo tax mu ne benn lañ. Kon Yàlla dafa wax ne alagal naa leen seenam noon pour desal leen fi nag, ma desee leen fi ngeen am xéewal, alal ju dul jeexati, du ngeen bay te lu ñuy bay bu ñëwee fekk ko Makka, ma defal leen sécurité tamit. Waxuma yéen waaye rabi dëkk ba sax duñ leen rey ca Kaaba ga. Wa amanahum min xawfin, defal naa leen ñaari xéewal, at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Muy wane ne kon état bu mën a doon ci ñaar rek lay taxawee. État mënul am développement wala ab population lu dul dañu am sécurité. Gannaaw bu ñu amee sécurité tamit na fekk luñ soxla ña ngi koy am, jëggaani wuñ dara. Seen dund ba ñuy dund lépp ña ngi koy bayee ci réew ma, jëggaani wuñ ko. Waaye réew buy jëggaani lu muy dund pour mu développer day jafe, ndax ku jëggaani lu la dundal da nga jëggaani lu la faj. Tax gaa yi fu mel ni ku ci feebar rek ñu ne nañ ko jëggaani li garab, mu jógee ko France mbaa mu dem France faju ji fa, wala mu dem Amérique. Comme li ñuy lekk dañ koy jëggaanee foofa, bu ñu feebaree foog ñu wuti garab yi ñuy jëggaanee foofa. Kon nag Yàlla nee na réew ci ñaar rek lay taxaw, at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Waaye bu fi koom-koom nekk ne gàññ te sécurité amut, képp ku ne yaa ngi tiit toog ci kottu nen, jàmm amut. Boo amee sécurité te amoo dara tamit lu muy jariñati. Waaye bu ñaar yi xasee am rek li nga bëgg lépp am. Te Yàlla nee na man Yàlla maa leen ko defal yéen waa Quraysh, gannaaw bi ma alagee seen noon ba Abraha pour bëgg ngeen des fi. Moo tax Ubay ibnu Kaab def saar wi muy benn. Ñenn ngeen ne saar wi nag ñu ci bëri moom kenn ko def nag, waaye ñi ci des ñëpp dañ ne saar wi ñaar la. Te mi ngi wàcc gannaaw suratu tiin, gannaaw suratu tiin ci la saar wi wàcc. Waaye nag yonentu bee joxe ndigal nañ ko dugal fii. Lu tax? Ndax ku mu ci ñaari saar yi dafay tegtale teraangay Qurayshi, bii dafay tegtale teraangay alagal leen seenam noon moom lañ jeexal, bii day tegtale teraangaak defal leen xéewal ci sécurité ak ci alal. Kon ñaari njariñ yëpp ñoo ko moom, moo tax maanaam ñu dugal ko ci gannaaw foofu. Su ko defee moom saar wi mooy maanaam li ilaafi Qurayshin. Makka dafa nekkoon dëkk bu beekoor. Yéen ña dem ci suusa gis ngeen ne suusa nanguwul mbay, ay montagne la ak i xeer. Su ko defee nag mujj gi suñ bëggee dund ñaari tukki la ñuy tukki. Tukki mi noor lañ koy def jëm Yaman, maanaam kon jamonoy sedd lañ koy def jëm Yaman. Beneen bi ñu def ko jamonoy noor jëm maanaam Sham, mooy rihlata shitaa'i wa sayfi. Tukkeem jamonoy sedd bi Yaman lañ jëm, tukkeem jamonoy maanaam tàngoor wi Sham lañ jëm, di fa jëli alal. Ñaari tukki yi nag bu ñu ñëwee lañ fay jëlee ci alal danañ ci mën a dund ci diggante ñaari diggante yi. Buñ tukkee bii daal danañ ci mën a dund 6 mois, tukkiwaat jëm Sham dundaat ci 6 mois di xaaraat déwén nag. Ci lii lañ doon nekk nag. Booba nag defoon ay teqalikoo ay giir. Hashim di maami Sayyiduna Muhammad moo leen dagale def leen génn giir. Moo tax Yàlla di wax loolu ne li ilaafi Quraysin, seen ak booloo nekk benn, nekk benn bolok, di yëkkatee ndoor di tega ndoor. Ba mu ñëwee nag moom dafa yoonaloon ne suñ tukki nii, suñu tukkee ñun ñi am, suñu ñëwee nañ ko séddoo ñi amut. Ñoom ñi am dañoo séddoo woon ñi amut, ñu dem a dem ba ñi am ëppaleetuñ ñi amut dara. Kooku maami yonent moo ko njëkk a yoonal ci seen famille. Ñu mujj naat nag barke am xéewal yu dul jeex. Yàlla nag ne kaay ma defal leen lu gën a yomb loola, tabaxal naa leen néeg muy seen teraanga ci seen dëkk bi, màggal leen borom néeg bi di ko jaamu. Su ngeen ca nekkee dootu leen tukkeeti, nit ñey tukki di leen andil. Yéen daal bàyyi leen seen tukki mi rek te fal ya'budu rabba haazal bayti, jaamu leen borom néeg bi rek. Borom néeg bi nga xam ne moo leen fekkoon ci xiif mu leexal leen, mu fekkal leen ci ak ragal mu defal leen sécurité. Su ngeen saxee ci jaamu ko dootu leen demati Saam, dootu leen demati maanaam Yaman. Yaakaar naa fu mu ne Yaman ay dem Makka, fu mel ni tamit Saam ay dem Makka. Yaakaar naa ne Europe ñooy dem Makka ak Asie ak Amérique ak maanaam rawatina Afrique, nga xam ne tey Yàlla sotti na fa xeeti teraanga yu sa xel daj tey ma nga Makka. Kon Dëgg dëgg léeg-léeg am lu la jege te li nga bëgg lépp mi ngi ci li la jege, nga négliger ko, bañ koo fonk, bañ koo toppatoo, bay wuti loo xam ne lu la sori la. Yàlla nag ne teraanga ji nga xam ne su ngeen ko fonkee te mooy kaaba gi, man mii borom kaaba gi ngeen fonk ma, su boobaa li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am. Mujj gi nag ba mujj nag ñoom ñi sax rek ci fal ya'budu rabba hadal bayti, bàyyi nañ léegi nag maanaam rihlata shitaa'i wa sayfi, bàyyi nañ yooyu yëpp nag. Léegi nit ñaay laxas jëm ci ñoom, mais ñoom jëmatuñ ci kenn. Kon loolu la moom la yàllay nettali. Laam gi ulamaa yi dañ cee wuutee, ñii dañ ne laam gi maanaam laamu taaliq la, ñenn nga ne laam gi laamu taajub la. Moo tax boo tëppee ci laam gi firi ko rek doo mën a dem. Moo tax ñenn ñe ne laamu taaliq la, boo ko bëggee firi da ngay commencé ci fal ya'budu rabba haazal bayti, door a mujjee ci li ilaafi. Waaye boo déparé ci boppu saar wi rek doo ko mën a firi. Moo tax sama borom ne fal ya'budu, nañu sax dàkk ci jaamu rabba haazal bayti, borom nee bii di yàlla, allazi, borom nee bi nga xam ne at'amahum, moo leen lexal, min joo'in, ci xiif, wa amanahum, moo leen hóoluloo, min xawfin, ci ragal. Nañ sax ci jaamu yàlla moomu li ilaafi qurayshin, ngir ak tàpp waa qurayshin ga. Su ko defee ilaafihim, seen ak tàpp laa wax, rihlata shitaayi, ci laxas ak maanaam sedd, wa sayfi, ak laxas ak noor. Kon dafa bëgg a wax ne xéewal yi ma leen defal li muy bëri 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 ba bu ngeen ko bëggee lim du sotti. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Su ngeen bonee ba santu leen ma ci, maa ngi leen di ñaan waay ngeen santee ma génn xéewal gi ma leen defal, te mooy kaaba gi ma leen sampal, jox leen sécurité, jox leen koom-koom. Bu ngeen ma santu ci yeneen yi ci des yëpp, sant leen ma ngir loola rek. Loolu la bëgg a wax. Moo tax mu ne kon jaamu leen borom néeg bi, santee ko ngir xéewal yu rëy yi mu defal leen. Su ko defee nag, ndax kat xéewal dafa mel ni rabu àll, li ko mën a yeew rek mooy buum. Buum gi mën a yeew xéewal gi la yàlla defal tamit mooy sant. Bu la yàlla joxee xéewal nga bëgg mu sax, santal. Soo bëggee mu dolleeku, santal. Waaye saa yu la yàlla defalee xéewal santuloo rek, yow mooma yaay ki xewi xéewal ga. Yàlla nag moo tax mu ne la in shakartum la azidannakum. Wallahi waat naa ne su ngeen ma santee ma dolli leen. Noppi ca, noppi ca sax ga, ndax loo dégg muy dolleeku dafa sax. Balaa dara mën a dolleeku koy day fekk la muy dolleeku nekk fa, waaye bu fa nekkatul moo tax yàlla no tudd benn ba bàyyi benn ba. Wallahi bu ngeen ma santee ma dolli leen. Waaye déggee nañ ke da nga ñu dolli ti mooy da nga saxal la ñu jox noona, dama koy saxal ba pare dolli ko la bëgg a wax, ndax dara mënta dollee ko fekk saxut. Moo tax mu tudd benn bay waral benn ba, su ko defee noppi ca ba ñuy waral. La in shakartum la azidannakum. Su ko defee kon li ilaafi qurayshin mi ngi noonu.